Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk si moom ak ndimbal, di sàkk si moom ak njëggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala, waaye di seede ne li mu wax rek ay dëgg moom Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon wi gën a jub si yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos ci gannaawam di ko boole ci diine ji, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko, te nee na loolu la ñuy tuddee bidaa, sawaral la yóbbu borom, waliyadu billah. Ñu dellu si ci jataay bi di jataay Bahjati Qulubil Abraar, téere bi di téere al allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala, sara gi mu sara téere bii di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale ay axadis yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu di axadis yu am solo yu dajale ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci alxadiisu athaminu wa sab'un, di 78e xadis, xadiisu 78. Mu wax ni: an Abi Saciidin alxudriy radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna addunya xulwatun xadira, wa inna Allaha mustaxlifukum fiha, fayanzuru kayfa tacmaluun, fattaqu dunya wattaqu nnisaa, fa inna awwala fitnati bani Israil kaanat fi nnisaa. Rawahu Muslim. Xadis bi al imaam Muslim rahimahu llahu taala moo ko solo ci téeréem Kitaabu Riqaaq, muy xadis bu wér kon boo xam ne kenn du natable ak wéram. Ku ko nettali ci saxaaba yi di Abu Saïd Saad ibn Malik ibn Sinan al-Xudri radiyallahu taala anhu, bokk ci al-mukthirin min riwayat al-xadis an annabi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci saxaaba yi ëpp lu ñu solo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne: inna addunya xulwatun xadira, àddina day lu neex la, waaye lu naat la. Lu neex la mooy xulwa, xadira mooy lu naat la, lu taaru la, lu rafet la. Dina ñëw ci waxil allaama Saadi rahimahullah lan moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox àddina ñaari melokaan yi. Bi waxee lool mu teg ci mu ne: wa inna Allaha mustaxlifukum fiha, Borom bi tabaraka wa taala da leen wuutuloo ci àddina, maanaam da leen fee indi ngeen wuutu fi. Saa su ne àddina ñii dañuy ñëw, ñii di dem. Même Adama alayhi salaam, Borom bi tabaraka wa taala xalifa la ko defoon ci kaw suuf. Inna jacalnaaka, yani ayaat yi ñëw ci Baqara, Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne malaaka yi: inni jaacilun fi l ardi xalifa. Xalifa mooy kuy wuutu, kuy wuutu ka ko fi jiitu woon. Kadalika lam waxoon yent Yàlla Daawud: inna jacalnaaka xalifatan fi l ard. Kon mboolem ñi nga xam ne ñooy jaar ci kaw suuf, Borom bi tabaraka wa taala da leena wuutuloo fii. Wuutu nag buñ ko waxee.
Mooy ne kon foo xam ne la doo fi sax, ni nga fi wuutoo sa moroom noonu lañ la fi wuutoo, maanaam dinga fi jóge keneen wuutu la fi, waaye nekk gi nga fi nekk. Mu ne fa yanduru kayfa taamaluun, bi mu leen fi indee da leen fee indi ngir xool lan ngeen di def. Mu indi leen ci barab bu taaru, barab bu neex, di leen seetlu, di leen xool, ndax addunya muy àddina daaru balaa la ak ibtila. Dina ñëw insha Allah ci waxil allaama Saadi. Ndax lu jiitu loolu borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee Aadama mook Xawwa, aljana la leen dugaloon, aljana lañu nekkoon, te aljana daaru naim la, nekkul woon daaru ibtila, daaru naim. Ci xéewal lañ nekkoon, ci ay bànneex, donte ne borom bi tabaraka wa taala tere woon na leen garab goo xam ne ne leen bu leen ko laal. Ba ñu defee tere nag la leen borom bi tabaraka wa taala génn foofu, indi leen nag ci kaw suuf, ne leen nag léegi seeni jëf moo leen di àtte. Maanaam ku si def li ko borom bi tabaraka wa taala digal, bàyyi lim ko tere, ëllëg mu fay la nga dellu ci kër googu muy këru aljana. Waaye ku ci bàyyi ndigalit def tere, mu dugal la sawar. Kon indi gim ñu indi àddina, nee na fa yanduru kayfa taamaluun, day xool lan lañuy def. Mu ne fattaqu dunya, na ngeen wattu àddina, na ngeen wattandiku àddina. Wattaqu nisa, na ngeen moytu kadalika wattandiku lii di jigéen. Te jigéen ci àddina la bokk, waaye lan moo tax mu seppi ko ci biir àddina? Ne fattaqu dunya, walbati ko waat ne fattaqu nisa, ndax seen fitna, comme ni mu ñëwee insha allahu taala, seen fitna ci biir àddina, maanaam àddina, mboolem àddina fitna la, waaye fitna yi jigéen daf saa bokk ci fitna yi gën a màgg, fitna yi jigéen. Moo tax kon mu ber ko ne fattaqu dunya, na ngeen wattandiku àddina, waaye wattaqu nisaa, na ngeen wattandiku jigéen. Fa inna awwala fitnati bani israil kaanat fi nisa, ndax waa bani israil seen tàmbalik fitna nee na ci jigéen la woon, jigéen moo leen fitnaa loon. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, niñ ko waxee. Nañ xool lan la ci al allaama as-Sa'di rahimahullahu taala wax. Lii mooy yaxu xadis bi. Mu ne axbara sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi hada alxadis bi xaali dunya wa ma hiya alayhi min alwasf alladi yaruqu annaadirin waddaa'iqin. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xibaare, wax ñu melokaani àddina, àddina ni mu mel, melokaan wi ko borom bi tabaraka wa taala jox ci taar gi mu ko taaralal ci képp kuy gis taaru àddina, waaye ak képp koo xam ne day mos ci bànneex ya fa nekk, bànneex bi ci borom bi tabaraka wa taala def. Thumma axbara anna Allaha jacalaha mixnatan wa ibtilaan. Borom bi tabaraka wa taala dafa def àddina muy test, muy mixna, muy nattu, nattu lil ibaad, ñeel jaam yi, nattu la. Thumma amara bi fi'li al asbaab. Bi ñu fi indee wax ñu ni àddina mel, bàyyiwuñu noonu, waaye daf ñoo digal nee na ñu taxawe ay sabab yi ñuy mucculoo, allati taqi min alwuquci fi fitnatiha, sabab yooyu nga xam ne mooy tax ba doo tàbbi ci fitnay àddina, ba àddina du la mbaal yóbbaale la. Mu ne fa ixbaaruhu bi annaha xulwatun xadira yacummu awsaafaha allati hiya calayha, fa hiya xulwatun Fi madaaqiha wa tacmiha wa laddaatiha wa shahawaatiha, xadiratun fi rawnaqiha wa xusniha alzaahir. Li moo tax mu boole ñaari melokaan yi. Mu ne kon mu xamal ñu ne àddina lu neex la, lu neex la, waaye lu naat la. Ñaari melokaan yooyu la ko jox. Mu ne dafay ëmb mboolem ay melokaanam yi nekk àddina ci bànneexi àddina yi. Ndax ci wàllu bànneex, nee na mboolem luñ fay mos ci looy yëg, loola foofu la bànneex gi féete, ak i maanaam lépp loo xam ne bànneexi bakkan la ci àddina. Waaye ci wàllu taar, xadira muy lu taaru, lu rafet ci lépp loo xam ne lu ñuy gis la ak di ko xool. Àddina ñaar yooyu la dajale ci wàllu gis-gis, ak taar, ak taara ngi fi, waaye ci wàllu yëg-yëg bànneexi ngi fi. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala wax ne, kama qala taala: zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawwamati wal an'aami walxarth. Borom bi tabaraka wa taala moo ko taaral, moo def taar googu ci àddina. Te def gi mu def taar googu ci àddina daa am lu tax, maanaam ab nattu la. Moo tax mu ne zuyyina linnaas, dañoo taaralal nit ñi xubbu shahawaat, maanaam bëgg bànneex yooyu. Moo tax mbëggeel googu, maanaam mbëggeel bànneex googu jëm ci àddina, ci nit ñëpp lay nekk, maanaam fil asl, ci liy cosaan mbëggeel googu noonu nga xam ne mbëggeelu àddina la ak mbëggeelu bànneexi àddina, Borom bi tabaraka wa taala moo ko taaral def ko ci nit ñi. Mu lim fi nag ay bànneex, moo xam ay jigéen la wala ay doom, bëgg doom, wala or wala xaalis, way waruwaay yu rafet yu baax, ak jur geeg mbay meeg lépp loo xam ne taaru àddina la ak alali àddina la. Mbëggeel googu jaam bi di ko bëgg, lu Borom bi tabaraka wa taala taaralal bakkan yi la. Ay nag nattu la, dina ñëw insha allahu taala ci wax al-allaamatu Sa'di, ndax dangay topp sa bànneex boobu ak mbëggeel googu ba def lu xaraam, wala yow yaay xam li ci dagan nga yem ci, liñ la tere nga bàyyi ko. Mu ne wa qaala taala: inna jacalna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum axsanu amala, ci sootu Kahf. Borom bi tabaraka wa taala nee na mbooleem li nekk ci kaw suuf moom moo ko taaral. Borom bi tabaraka wa taala moo taaral kaw suuf. Nee na li tax mu taaral ko, li nabluwahum, ngir ñu nattu leen, ñu nattu leen, seet leen, ayyuhum axsanu amala, ana kan ci ñoom mooy gën a rafet aw jëf. Mu waxee kazalik ca Mulk ne li tax mu bind dee ak dundu, li yabluwahum ayyuhum axsanu amala. Alfudayl ibn Iyaad rahimahu llahu taala daan ko firee naan axlasuhu wa aswabuhu, maanaam axsanu amalan, ki gën a rafet jëf, liñ ci jublu mooy ki gën a sell jëf, waaye ki ci gën a dëppoo ak lañ ko digal, maanaam niñ ko ko digalee mu defee ko noonu, ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee mu defee ko noonu. Ñaar yooyu nee na faw mu daje, muy al ixlaas ak al mutaabaa. Ndax lan? Mu ne fa inna al amala ida kaana xaalisan wa lam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban wa lam yakun xaalisan lam yuqbal xatta yakuna xaalisan sawaaba. Ndax jëf nee na bu sellee waaye dëppoowul ak niñ la ko digalee, te mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, dee su ko nangu. Bu dëppoo sunna it te sellul, dee su ko nangu. Ba ñaar yooyu daje si, mu nekk lu sell loo xam ne Yàlla rek nga si jublu, waaye nga defee ko niñ la ko digalee, te mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Kon lii moo tax Borom bi tabaraka wa taala nattoo ñu àddina, li nabluwahum Ayyuhum axsanu amala. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne fa hadihi alladdat almutanawwi'a fiha, bànneex yu wuute yi, mboolem façon yi bànneex yu baree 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 bari ñoo nekk àddina, wal manaadir albahija, ak mboolem xeetu taar yoo xam ne bët da koy xool mu rafet lool. Jacalaha Allah ibtilaan minhu wa imtixaanan. Borom bi tabaraka wa taala ko def natt ak test, di la examiner, di la xool. Wastaxlafa fiha alibada li yandura kayfa yacmaluun. Mu ne mu wuutu jaam yi, indi leen fii ci kaw suuf ngir xool leen lu ñuy def, ngir xool leen lu ñuy def ak lu ñuy jëf. Mu ne fa man tanaawalaha min xilliha, bànneex yooyu képp ki nga xam ne ni jëfandikoo na ko waaye ci la dagan, bànneex yooyu ak mboolem taari àddina, mboolem yim fi lim sànq, daf si am lu dagan, am si lu xaram. Nee na képp ku si jëfandikoo la sa dagan, wa wadaaha fi xaqiha, mu teg ko palaasam, teg ko fam ko war a teg, defee ko fam ko war a defee, wastacaana biha ala ma xuliqa lahu min alqiyam bi ubudiyati llah, mu dimbandikoo ko ci taxawe lii di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Ndax comme ni ko junjee sànq, du lépp xaram. Borom bi tabaraka wa taala moo bind doomu aadama bi, indi ko ci kaw suuf, tàggatal ko ay mbir ci kaw suuf, muy ay asbaab. Asbaab yooyu am na si yoo xam ne ay bànneex la. Léegi du dafa xaraam, maanaam du duñu wax ne dafa xaraam, ndax dafa wax ne qul man xarama zinata Allah allati axraja li ibadihi wattayibati min arrizq qul hiya lilladina amanu. Kan moo araamal? Mu ne yenente bi soo wax leen ne kan moo araamal taar gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko defal ay jaamam, ak yi teey ci wërsëg yim leen wërsëgal, muy ay bànneex ci wàllu wërsëg, ci wàllu lekk, ci wàllu naan. Kan moo koy xaraamal? Li si Yàlla daganal dafay dagan. Nee na samay jaam laa ko defal fii si àddina, ñoom ñëpp a ko bokk, maanaam ku gëm ak ku gëmul, waaye xaalisatan yawma alqiyaama. Bu dee yawma alqiyaama nag, xéwal yooyu moom spécial la pour ñi nga xam ne ñoom ñoo gëmoon. Kon nee na bànneex yooyu ak taar yooyu ak xéewal yooyu, képp ku ko jëfandikoo ci fa mu daganee ak na mu daganee, ak képp ku dimbandikoo sabab yooya ci taxawe jaamu borom bi tabaraka wa taala, kaanat zaadan lahu wa raxilatan ila daari ashrafa minha wa abqa, aw ila daarin ashrafa minha wa abqa, wa tammat lahu saadatu dunyawiya wal uxrawiya. Kooko day nee na loola dina ko nekkal yóbbal, nekkal ko waruwaay wu koy yeggale ci kër goo xam ne moo gën a tedd fuuf àddina, moo gën a desit, ndax mooy des sax, muy àllaaxira. Ko defee nee na lii di assaada, muy ak texe, texe àddina ak àllaaxira, kooka nekk ci texe àddina ak àllaaxira. Maanaam fii ci àddina xamoon na bànneex yooya lan moo tax borom bi tabaraka wa taala sàkk ko, ak moom naka la war a jëflanteeg bànneex yooya ba def ko fam ko war a def, jëfandikoo ko fam ko war a jëfandikoo ba mucc, ba bu génnee àddina ëllëg yowmal qiyaama mu tuxu jëm ci bànneex bu raw fuuf bu gën ak kër goo xam ne mooy des ba faw, muy aljana. Beneen ba mooy ki nga xam ne nee na wa man jacalaha akbara hammi wa gaayata cilmihi wa muraadihi lam yu'ta minha illa ma kutiba lahu, hada awalan, wa kaana ma'aaluhu ba'da dhalika ila shaqaa wa lam yahna biladdaatiha wala shahawaatiha Illa muddatan qalila fa kaanat ladatuhu qalila wa axzaanuhu tawila. Wax ju am solo. Al-allaama Sa'di rahimahullahu taala wax fi mu ne ki nga xam ne nag dafa jàppee àddina moom ak bànneexi àddina ne mooy lépp, loolu mooy akbar hammi moom, maanaam li ko ñor daal mooy loolu, amul ci gannaaw loola leneen. Loolu mooy akbar hammi moom daal, àddina lépp àddina la, lépp bànneex yooya la. Wa gaayata ilmihi wa muraadi, xam-xamam yépp foofu la yam, bëgg-bëggam yépp foofu la yam, weesuwu ko. Nee na kooku na yëg ne lam yu'ta minha illa ma kutiba lahu. Awalan, maanaam premièrement, lu jiitu mooy ne na yëg ne àdduna soo si munu saa am lu dul sax lañ ko sa dogalal. Li Yàlla dogal ne moom dana ko sa am, du ko si weesu. Ndax ñaata ñooy def seen xam yëpp ci àddina, lu ne ñu def ko, te teewul li borom bi tabaraka wa taala dogal ci ñoom rek ay rek la ñuy am ci àddina. Beneen bi, même bu sa amee lam sa am yëpp ci àddina ak bànneex yooya, kaana maaluhu ba'da dalika ila shaqaa, du mujjee nee na fu dul toroxtaange. Ki nga xam ne léppam àddina la yam, bànneex yooyu daal na ko am, na am bànneex àddina yépp, waaye na xool fa muy mujjee, mujj ga ci ak toroxtaange ak torox la jëm. Walam yahna, te même sax bam sa nekkee ci àddina, lam yahna bi ladatiha wala shahawatiha illa muddatan qalila. Lam say bànneexu da sa yëg bànneex jamono yam say toll sax lu gàtt la, ci lu gàtt la siy bànneexu. Ñaata maanaam ak lu fi nit am alal ci àddina ak lépp lu ko borom bi tabaraka wa taala jox ci alal ci àddina ak mbooleem muqawimaatil xayaa, ñaata at la mën a dund? Ñaata at la mën a dund ci àddina? At yooyu muy dund, ñaata at la ci toll ci diggu dooleem? Ci ba muy toll ci diggu dooleem, lan moo ko ci mën a gaar ci ay nattoo ki feebar ak ay xalaat ak yu kenn xamul? Même ba lam sa mën a bànneex sax lu tuuti la, même bu tolloon ci diggu dooleem. Kon lu néew la, lu néew la. Moo tax mu ne fa kaanat ladatuhu qalila wa axzaanuhu tawila. Kooka mooy koo xam ne bànneexam lu gàtt la, waaye njàqare gu gudda gudda guddoo koy xaar, njàqare gu gudd gu dul dog. Ndax moom la mu jiitaloon fii ci wax ji mooy kooku mooy ki nga xam ne mbiram àddina la yam, moom xammam yëpp àddina la, àddina la yam, xalaatul gannaaw àddina. Kon njàqare gu sax dàkk ëllëg yawmal qiyaama, wal iyaadu billah, gudd lool moo koy xaar. Mu ne wa kullu nawin min ladatiha fiihi hadihi alfitna wal ixtibaar. Kon yëgal ne mbooleem bànneexi àddina ak mbooleem taari àddina, nattu boobu mi ngi ci Yàlla dala ci nattu, dala ci xool. Walakin ablagu ma yakunu wa ashaddu, wala nga ne walakin ablaga ma yakunu wa ashad fitnatu nisa. Gannaaw bi mu généralisé ne mboolem àddina nattu la, mboolem àddina fitna la, waaye nag nee na fitna yi ci gën a màgg, gën saa tar, nee na mooy fitnatu nisa, fitnaay jigéen, fitnaay jigéen. Ndax nee na fa inna fitnatahunna azima, seen fitna dafa màgg lool, wal wuquu fiha xatirun wa dararuha kabir. Tàbbi si lu dangereux la, te ay loram rëy na lool, foo ko natt ay loram foo ko natt rek weesu na fa. Ndax lan? Fa innahunna masaidu shaytaan wa xabailu. Jigéen Ñooy mbaali seytaane, ñooy mbaal yi nga xam ne moom la seytaane di utiliser ngir di si mbaal jaam yi, maanaam pour jàpp si nit ki, jàpp jaam bi. Seytaane la gën a bari li muy jàppee nit ki ak fa mu koy téye, nee na mooy mbaal ma nga xam ne moom la leen di mbaalee. Kama saada bihinna, aw kam saada bihinna min muaafan fa asbaxa asira shahwati. Fa kam, yani bariwaat na, aka bari, aka bari koo xam ne ku muccoon la, ku muccoon la, waaye mujj seytaane mbaal ko ci mbaal mooma ba jàpp ko, ba kooko mujj prisonnier, nekk prisonnier ci ay bànneexam. Moom mënatula boppam dara, mënatula mucc, bànneexam rek lay topp mujj gi. Rahina dambi, bàkkaaram yooyu noonu moo ko mujj tëj, mënatu saa génn. Qad azza alayhi alxalaas, mucc ak mucc mujj na nekk loo xam ne lu jafe ci moom la, lu jafe ngir mu génn ci loola ak a jafe. Waaye al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah nee na wa dambu dambuhu, moom nag moo ko def, moom nag moo ko def sa tàmbali ga. Ndax nit ki dina dem ba yegg foo xam ne dootul mënti dellooti ginnaaw, wala day yëg si boo xam ne moom fi mu toll nii génn ci loolu jafe na ko lool, fekk sa tàmbali ga la. Moo tax mu ne wa dambu dambuhu fa innahu alladi lam yaxtariz min hadihi albaliya, moom mooy ki nga xam ne wattandikuwul, moytuwul nattu bu rëy bii. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bii daane wattaqu nisa, gannaaw bi mu ne fattaqu dunya wattaqu nisa, kon mu def ko foo xam ne nit ki dafay wattandiku. Kon nee na moom moo wattandikuwul ca tàmbali ga. Ndax bariwaat na sharia mbir yoo xam ne nit ki bu si duggee du si mën a génn, wala na jafe lool mu génn si, ci tàmbali ga la la sharia di la tënk. Ba si njaaloo ba mu koy xaraamal, waxul bu leen njaaloo, dina bu leen ko jege, la taqrabu zina wala taqrabu zina. Mboolem wasail yi nga xam ne moo la si mën a yeggale, sharia xaraamal ko, tëj bunt boobu. Léegi nag ki nga xam ne moom dafay ubbi bunt yooyu, di ko ubbi, di ko ubbi, dafay dem ba buy tàbbi ci mbir ma, moo ko yóbbee boppam, ndax lañ ko tere woon barrage yooyu yëpp jéggi na ko. Léegi buñ la nee par exemple yoon wi dafa mbartal la wala dafa am lu ritax, ñu ne nag bul dugg, boo duggee mën nga tarxiis ci mbartal mi, yegg foo xam ne xalaatoo ko woon, nga ne déedéet, man kii naa essayé rek. Kon nee na ci tàmbali ga fa innahu lam yaxtariz, wa illa falaw taxarraza minha, bu fekkoon sa tàmbali ga wattandiku na, sàmm boppam, walam yadxul madaaxila tuham, ba duggul ci foo xam ne dañ koo mën a tuumaal, foo xam ne dañ koy tuumaal, wala taarrada lil bala, gaaral exposé wul boppam ci nattu. Am na ñoo xam ne dañoo am fit, dañuy exposé seen bopp ci ay nattu ba mel ni dañoo wóolu seen bopp, wala naan man nangam la. Déedéet yaa axi, as-salafu salih, Thabit al-Bunani di tilmid Anas, ndongol Anas ibn Malik as-saxaabi al-jalil radiyallahu taala anhu, da daan wax naan buñ ma wóolu woon ci mboolem alali àddina, dinaa ci wóolu sama bopp, waaye buñ ma wóolu woon ci jaariya bu ndaw, xale bu jigéen, du ma ne wóolu naa sama bopp. Dafa am yoo xam ne maanaam nit ñi gën a baax ci nit ñi ak ñi gën a ragal borom bi tabaraka wa taala, comme ñoo daan wattandiku loolu di ko sori. Yow bul ya, loolu it dafay dugg yenn saay ci dicteb seytaane. Seytaane moo lay gëmloo yooyu noonu, te boo si duggee mu seetaan la, mu toroxal la. Kon mu ne Bul la gaaral sa bopp, bul exposé sa bopp ci nattu. Wastaana bi ictisaamihi bil mawla, bu fekkoon wattandiku woon na moytu dimbandikoo nag ki nga xam ne mooy boromam tabaraka wa taala, parce que dëgg-dëgg képp ku mucc moo la muccal. La naja min hadihi alfitna wa xalusa min hadihi almihna, bu boobaa kookaay kiy mucc ci fitna su màgg si di fitna jigéen, waaye mucc si li nga xam ne mooy nattu bi ni ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala jiitale ci wax ji, ñaata ci ay nit ñoo xam ne sax maanaam ñu baax lañ woon, ñu daan góorgóorlu lañ ci seen borom tabaraka wa taala, fitna bi ñëw yóbbu leen, muy fitnaay jigéen. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu seppee fitnaay jigéen ci mbooleem fitnaay àddina, am na lu tax, am na lu tax, ndax seen fitna mag gi mu mag ak li mu mën a yàqal nit ki àddina ak àllaaxira, àddina ak àllaaxira, yàqal la sa àddina ak sa àllaaxira. Wa lihada xadara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadis minha ala alxusus. Kon nee na kon looloo tax boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seppi fitna sii di fitnaay jigéen, looloo ko waral. Wa axbara bima jarat ala man qablana min al umam, yamul foofa, mu xamal ñu ne ñi ñu fi jiitu woon ci ay xeet, fitna soos moo leen alagoon, muy fitnaay jigéen. Fa inna fi dalika ibra lil muctabirin wa mawcida lil muttaqin, ndax wax giñ lay wax loola dina la defal li nga xam ne mooy ibra, maanaam nga jàng ci loolu, nga xam ne am na ñu la fi jiitu woon, ñu ne la loolu moo leen yàqaloon, loolu moo doon seen fitna, loolu moo doon seen fitna. Kon nga jàngee ci ñoom, nga am ci ñoom ibra, ak mu nekk ak waaraate ci yow, ndéem bokk nga ci nga xam ne ñu ragal seen boroom lañ tabaraka wa taala. Allahu taala a'lam. Lii la al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala indi ci xadis bi, bokk ci muy xadis bu màgg, kon muy xadis boo xam ne daf lay résumé lan moo tax borom bi tabaraka wa taala indi ñu fii ci àddina, ak xamal gim ñu xamal ne àddina ak taaram ni mu mel, àddina lu taaru la, lu neex la, ndax noonu la ko melale, xulwa xadira. Xulwa mooy lu neex la, waaye xadira mooy lu taaru la. Benn bi ci wàllu bànneex yi la jëm ci yëg-yëg, beneen bi ci wàllu gis-gis. Ñaar yooyu la àddina dajale, da lay attiré ci taaram, maanaam ci la ngay gis apparence, waaye it ci wàllu yëg-yëg lu neex la. Waaye nag jaam bi moom moo war a xam lan moo tax mu teg ci ne borom bi tabaraka wa taala bi mu leen fi indee, da leen fee indi ngir xool, fa yanduru kayfa taamaluun, xool naka ngeen di jëflanteeg bànneex yooya ak nattu yooyu. Bu ko defee nag nga xam li nga xam ne moo la fi indi, mu gannaaw gi mu moytu loola, ne la moytul de. Loolu lépp ci yërmande borom bi tabaraka wa taala ak yërmande yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax mën nañ la dugal foo xam ne sa nattu la, duñ la bàyyiloo xel ne la lii de lii la, lii lii la, lii lii la, ñu bàyyi la rek noonu. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo leeral nañu na ngeen moytu nangam de, na ngeen moytu nangam de, te mboolem sharia noonu la. Waaye kay jaam bi ak jullit bi yeesaay moo dul tënku ci li ko sharia tënk. Bu si tënku woon dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, dina mucc ci mboolem ay fitan. Waaye saa soo xamee ne nit ki dugg na ci fitna rek, la ko ko yóbbee mooy ñàkk a tënku ci njàngalem sharia, la ko sharia, fa ko sharia yamloo woon ak fa ko sharia digaloon na fa jaar, foofu la bàyyi ba dugg ci ay fitna la. Gannaaw gi muy wut li nga xam ne moom mooy lu ko mën a muccal, te yenn saa yi mucc dina jafe lool, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxee ci yenn fitna yi nga xam ne nit ki da siy dugg, te bu si duggee mu mucc si nekk lu jafe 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 jafe, muy fitnatu ash-shahawaat. Asamani llahu wa iyyakum.
Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.